Balaa maa continuer sama discours par rapport ak li war a am fii ak passation bi, da ngeen ma may rek ma jaale waa Louga par rapport ak yenn acteurs culturels yoo xam ni génn nañ fi, si mel ni ñoom Anta Gueye ak ñeneen ñi fi gaañu yëpp. Occasion la pour man ma di leen ko jaale, di ko jaale waa Louga, di ko jaale waa acteurs culturels yëpp, di ko jaale waa FESFOP, di ko jaale centre culturel également, di ko jaale seen i njaboot ñoom ñëpp. Yal na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Vraiment man aw moon occasion boobu ba léegi ñëwaat Louga, même su ma ñëwoon sax fekk peut-être que amul woon benn occasion bu mel nii pour mu mën a présenter officiellement mes condoléances à l'ensemble des acteurs culturels de la région de Louga, mais également aux populations de Louga, parce que Louga, ku xam Louga xam ko ci culture. Donc su fekkee am na ay acteurs culturels yu wàññeeku, je pense que occasion suñ ko amee bu mel nii dana rafet ñu présenter condoléances, surtout que ñi fi jógee ñi ci ëpp amoon nañ ak ñoom ay rapports yu particuliers, parce que Yàlla dafa def man ma nekkoon fi directeur centre culturel régional. Donc su ma ñëwee fii tey, je pense que la première des choses mooy ma présenter samay condoléances. Yàlla leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Léegi nag bu loolu weesoo, Yàlla dafa def ma ñëwaat fii Louga tey. Tubaab dafay wax y a jamais 203. Njëkkoon naa fi ñëw pour remplacer Hugues Diaz, ñu tase ci ma waroon a dem it, acteurs culturels yeeg ñëpp dajaloo tamit defal ma benn cérémonie. Tey jii ma ñëwaat fii, Yàlla def ma ñëwaat fii pour ñu organiser benn cérémonie buy introniser Ndeye Niania, mais également pour célébrer départ u Balla Ndiaye. Du ma ne sax départ, mais déplacement wu Balla Ndiaye, parce que Balla ku ko xam, man Yàlla dafa def ñu xamante ci ministère bi d'abord, ñu demaat tasewaat Lomé, tasewaat foofu ci fi ñu demoon jàngi ji, ñoo bokk école bu ñu génnee Lomé. Tey Yàlla def encore ñu tasewaat fii tey encore. Donc occasion la pour man may wax ci tur ministre de la culture et de la communication, parce que jaar na Kolda, jaar Matam, jaar Louga ak Dakar tamit, centre culturel régional bu Dakar. Donc expérience su centre culturel régional, Balla Ndiaye am na ko, am na xam-xam bi, am na expérience bi, am na et puis am na nu ko kiyee oyofte, parce que ku ko xam xam ni facilement mu miin la kaf ak yow ak yooyu. Loolu rek moo am solo dans la vie, parce que malgré costume directeur ak yenn fonction yi ñuy am yëpp dafay jeex. Li ëpp solo moom mooy rapport bi ngay am ak nit ñi soo delloo su ngeen tasewaatee. Donc soo nekkee directeur, loolu il faut nga bàyyi ko xel te xam ni ak loo mënta nekk nekk directeur, benn jour da nga nekk leneen loo xam ne du dul directeur. Donc relation yi ngay am ak nit ñi, loolu moom moo ëpp solo.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Bon, gàtt na trop. Ñun dañuy ay murit, xam nga ko julli ba dem julli géej ngir bañ a faat waxtu. Bëggu moon sax jël parole. Man su may liggéey ba 13h30 fu mu jotee damay bàyyi, mais comme tey ji bis tey rek dañ koy jéggalu rek, parce que tamit ay taalibe lañ, murit jëfe moo tax damay sant rek, ay sant rek lay doon, parce que waroon naa wax lu bari, mais sant ñi ma siy jiital mooy sama personnel bi. Du ma leen citer, mais ñoom ñëpp xam nañ seen bopp. Xam nga, sant sama famille aussi tamit. Bi may ñëw tamit dama ne leen dem, maa ngi dem, maa ngi ñëwaat incha allah, parce que man defuma dara. Yàlla moo ni woon sama carrière dinaa jaar Louga. Bi may ñëw Louga, ñu bay dañ ne ma waroo dem, yow cadre ministère nga, yow da ngaa war a. Man leen damay dem. Man ki nga xam ne mooy sama référence tey ji, bu mu yóbboon Kédougou sax damay dem, parce que liggéey rek moo ma ñor. Yàlla def tamit li muy def, ma ñëw fi am fi 14 mois. Yàlla moo waxoon na fi def 14 mois, maa ngi nii di maa ngi delluwaat. Bi note bi génnee, ñi doon wax ñëpp, parce que fi may dem ñëpp fa bëgg a dem. Sama waa ji moom dama koy ñaanal rek, incha allah mu naa fekk si léegi léegi incha allah, parce que ñoo bokk lépp, ñoo bokk suñu trajectoire bi, lépp lépp lépp. Mu doon koo xam ne vraiment sama mag la, damay conseil, damay def lépp lépp lépp. Donc moo tax damay sant suñu borom. Man maa ko sàkkul sama bopp, parce que damaa jàng ba pare, ma ni bëgg naa dak gisaat leneen, ma ñëw ni leen bëgg naa demaat feneen, ñu daan may bàyyi ma dem. Mais bi may dem aussi tamit, man leen de, man de sama xel de vraiment am na si koo xam ne def na fa, voilà, parce que normalement su ma fi nekkul, moom moo nekk sama ginnaaw. Man tey jii bu ñu fi indiwoon keneen damay ruus, man day nekk sama défaite. Bu ñu fi indiwoon keneen day nekk sama défaite. Ñaaña à l'école ñoom ñoo nekk suñu ginnaaw.
Chaque jour on se voyait comme ça. Bi ma njëkkee ñëw, dama ne ko ñaaña fii nekkul sa place, incha Allah yow du war nga nekk responsable. Mu ma ah, xam nga rek directeur da ngay waaru. Man ne ko incha Allah dina baax. Tey jii mu ngi nii, comme sànq ni ko kii waxee rek, ku yàgg seen baag fekk la fa. Mu doon aussi tamit ndamu Louga, parce que tamit aussi lii mooy montrer que Louga, y a pas que des artistes, y a aussi des administrateurs culturels. Man li ma si gën a neex mooy lii surtout. Moo tax ma ne ko nag tu as un défi à relever, liggéeyal incha Allah ba Yàlla tamit bi defaat encore nga passe affaire bi Massamba, mais ma dem ba mais de kii ko door a ñëw. Non ankeñ, parce que man moo toppoon si moom. Actuellement tey jii Mass moom moo topp si moom. Ma Mass tam nekk doomu Louga. Ma ne ko tey jii nii li ma doon wax depuis bi may ñëw, préparez-vous, d'ici peu vous serez responsabilisé. Loolu laa leen doon wax. Moo tax man fu ma mënti jaar, man amul ay directeur, man yooyu moom gëwuma ko. Liggéey moom da ngay ñëw, man leen ayca leen, ayca leen, ayca leen. Partout où je suis passé noonu la. Sant suñu borom bu baax a baax a baax, parce que bi ñu nee ma Louga, dama ne yóbbu ngeen ma sama dëkk. Nit ñi nag xamuñu woon fi ñuy waxee. Man waa Daar Muxti laa, dégg nga loolu. Bañ nee ma Louga, voilà, man leen amul sax su ma neexee damay xëy laa taal sama dama dem daaru ziyaare ñëwaat toog. Li ma gën a neex si Louga mooy loolu, taal sama doo dem Touba ziyaare. Waaw, ba Yàlla def li muy def, alhamdulilah. Lii dafa doonoon loo xam tey jii man su ma xëyoon jigoon fee Dakar, ñu ma jox direction, xëy na sax du ma jëkk. Loolu la ñëpp kii woon, ñëpp di may xaar fépp fépp fépp. Mu xëy ñu ne ma demal Louga, ma jël samay bagage, aw ma fi sax benn xaar ma Yàlla. Ku def Matam, ku def Kolda, te yooyu yëpp man maa fa demal sama bopp. Waaw, jàng naa, am naa hiérarchie ala ma ne damay dem Matam, ñëpp ni mais kii dafa dof. Ma leen baax na, vous allez voir. Actuellement fi mu nekk nii ñëpp a ngi bëgg a jaaraat sama trajectoire, parce que fi ma jaar la. Parce que aussi tamit administration du dara. Louga, Kédougou ak affaire yooyu, ñu lépp Sénégal dañoo jàng. État moom moo ñu fayal suñu bourse ba tey jii nii. Aussi tamit fu ñu mënti yóbbu dañ fay liggéey. Moom laay wax ñii nii ñëpp. Kii nekk sama rakk bu baax a baax a baax a baax. Man moom vraiment dama sant Yàlla. Keroog bi note bi génnee sama salle laa teg, damaa génn si biti. Xam nga xale yi naan waaye lan la nii, man leen non, tey moom nouvelle bi mu am moom macha Allah. Mais tey jii bu ñu fi indi woon keneen, man day nekk man sama défaite. Donc ma leen di ñaan, seen doom la, suñu rakk la, moom moo fi nekk, nañ ko jàppale bu baax a baax a baax. Man de au moins si benn doute fii de li fi am, parce que actuellement ñu ngi naan Dakar, Ziguinchor, affaire yooyu, mais man dama naan Louga. Même Dakar bi ñu naan moo nekk sa kaw, Louga bii moo nekk fii. Parce que ku am FESPOP, am Njàmbur hip hop, am ay acteurs culturels, am ay firpi, am ay vraiment y a de quoi pour réussir. Tous les éléments sont là. Moo tax ma ne ko nag ce sera sa magistère bi une continuité. Projet yi nga xam ne yëpp ñoo ko dugaloon fii tey jii nii, bëggoon ko kii, incha Allah yow yaa koy yeggale. Yàlla dama def tamit American Corner bee muy daal di diriger, Yàlla def ni bu ñu boolee si Afrique ak yëpp yëpp moo nekk American Corner bu gën a dox. Xam nga nit day nekk yow da nga koy miin nii rek, di ngay gis nii muy def nii rek, mais bu ñu présenté suñu plan d'action bu ñu def ñu di moom lañ jël premier American Corner bu gën a kii, américains yi félicité ko. Xam nga loolu kon tey jii nii ñun dañuy sant Yàlla. Xam nga aussi tamit ni tamit bon wax naa ko ko, nee naa ko nomination bi dina am ñoo xam ne du leen neex, dina am ni, mais loolu lépp amul benn problème. Liggéeyal nga dem fii, tu as tous les atouts pour réussir. Wool nit ñi, consensus jeex na, amul benn problème. En tout cas daal ñaanal leen ko vraiment, ngeen jàppale ko aussi tamit. Man moom am naa si moom kii quoi yaakaar, te man tamit damay manifester sama disposition devant yéen ñi ñëpp. Peut-être damay quitter culture nii, benn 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 virgule la rek, mais fee ma nekk aussi tamit je reste à ta disposition. Parce que tamit aussi tamit fee ma nekk tamit aussi tamit responsabilité bi may jox tamit culture lay doon, mais si niveau bi gën a kii, mais amul benn problème. Nee naa ko je reste à ta disposition, je reste à la disposition des acteurs culturels de Louga. Lépp loo xam tey jii entamé woon nañ ko, dañ koy continuer incha Allah. Waaw, loolu moom n'est aucune crainte. Ba ma nekkee fii même Dakar, ñi ma doon liggéeyal maa ngi ko ne di liggéey ak ñoom. En tout cas daal incha Allah dinañ travailler main dans la main, ñu jéem a xool nañ mën a yëkkatee suñu culture bi. Parce que bi mu ñëwee le constat ñëpp wax kii wax nañ ko, culture bi dafa xaw a wàcc fii nii. Xam nga maintenant il est grand temps nag ñu xam ne entreprise culturelle la ñu yore, ut suñuy këyit, ah laaj ci financement yu conséquent yi, bàyyi xiroo beeg ŋaayoo beeg affaire culture bi. Fi mu nekk nii li mu laaj doyen Ndiawar mi xam nañ ko, kii na ko, wax na ko. Ñu on a voyagé un peu partout dans le monde. Loolu lañ leen di ñaanal, ngeen dem seen art bi dem sa kaw a kaw a kaw, 4x4 yi ñëw, ngeen tabax seen kër yi, affaire yooyu moo gën daal. Vraiment yàgg naa centre culturel bi, am naa 20 ans affaire te bon boo xoolee amul dara lu koy matérialiser. Nit lu muy yëngu da see war a vraiment tedd, te culture bii nii ku ko jàpp incha Allah boo ko jàppee fonk ko mu jox la vraiment li nga ko laaj. Comme temps bi dafa gàtt, di baalu ñëpp ak nag, parce que tamit aussi du ma ni je suis parfait, di baalu ñëpp ak muy sama personnel bi, muy aussi acteur culturel bi. Képp koo xam ne wax naa la wala def naa loo xam ne neexu la woon, maa la koy baalu si àjjuma ji ñu nga xam ne ñu ngi koy waaj julli incha Allah.
Sant suñu borom baax a baax a baax. Passage bi moom du ma ko mus a fàtte. Man pour man sax Matam la woon. Matam daanaa toog ay kilifa yu mag a mag a mag, ay Thierno Sama Sak, ay affaires yooyu noonu. Mais fii moom macha Allah, alhamdulilah. Waaw, ay kilifa yu mag mu ngi nii. Waaw, man moom Louga moom sama Louga la moom, macha Allah. Moo tax nag sama waa kër maa leen ko doon, man laa leen lii laa leen doon wax ba may dem Louga, ni leen maa ngi dem mais maa ngi ñëwaat. Fii laa toog ma ni leen kii même normalement sax je ne devais même pas durer 6 mois wala 8 mois, mais Yàlla moo ko def. Xëy na affaire bi ça a été enclenché depuis, xëy na léegi la ko borom bi doo def rek, mais sant suñu borom baax a baax a baax, di leen bàllu yéen ñëpp ak koo xam ne képp ki fi toog nii, muy personnel beeg muy acteur culturel yi, di manifester tamit sama disponibilité incha Allah. Numéro bi mu ngi fi, ku ma woo dinaa la wuyu, amul benn problème. Man moom je suis talibé et je resterai incha Allah talibé. Waaw, yanuma dara, yanuma dara, amul dara loo xam ne day ki sama kaw. Man moo tax bëgguma sax toog ay chaise fauteuil ak ay directeurs yooyu noonu, bëgguma sax dégg. Donc moo tax ma ne ko yow daal boo xoolee xam nga ma à l'école tu m'as pratiqué ma fii, ubbil sa bopp et puis voilà wàccel. Bi may dem gars yi ne ma non, acteur culturel liggéey da ngay waar, dañoo metti, dañoo lii, mais méttiwuñu. Approche bi kese la. Nit ki tey jii am na noo koy waxee rek vraiment mu ñëw adhérer à ta cause. En tout cas jàppale leen ko bu baax a baax a baax, remercier sunu inspecteur bi doyen moom tamit, ñaanal ko Yàlla vraiment incha Allah. Du ma sax da nga may fekk si, mais man moom yoon naa def le tout ba nga ñëw liggéey si, ñu daal liggéey ensemble. Parce que aussi tamit ministère bi, bon dama koy wax ñaaña, ma ne ko lu jot yomb, day wax naan ma non gars yi dañu def injustice, mais kii bi ñu ma woowee pour ma def si moom seede, man tey jii il suffisait ma ne ñaaña lii rek ñu kii, moo tax ma ne ko prépare-toi. Man moo tax lii vraiment dafa nekk man sama ndam franchement, te incha Allah man du ma ko bàyyi, du ma ko bàyyi de, incha Allah dinaa ko jàppale bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di ñaan nag ngeen ñaanal ko mu nekk ndamu Louga ba ëllëg tamit. Tey jii buy demaat encore ñu ne ah Mademba Dieng, Mademba Dieng incha Allah jàppale tur bu baax a baax, moom moo koy remplacer aussi tamit, parce que ay xale lañ tamit yéen. Actuellement boo xoolee nit ñaa ngi dem retraite, ministère bi actuellement nii dans fa mi xam na baax li may wax. Donc moo tax man fépp fu ma jaar ma leen vous êtes des jeunes mais préparez-vous, dans un futur proche vous serez des responsables. Bi mu njëkk a ñëw loolu laa ko wax, jàppale leen ko incha Allah, ñaan Yàlla si ajjuma ji ah lépp luñ si julli tey ji nii Yàlla may ñu ko ah. Di leen tamit ñaanal ngeen ñaanal ñu aussi tamit fee ñu jëm aussi tamit Yàlla may ñu fa ndam incha Allah ba ñuy déggaat feneen ak feneen incha Allah. Mbas mi nga xam tamit moo fi nekk, ñaan Yàlla tamit aussi tamit mu dàq ko ba ñu ñëwaat suñuy activité culturelle. Voilà, loolu daal laa amoon lu ma siy wax. Di sant waa Louga yëpp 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 yëpp, di commencer par le gouverneur, les autorités administratives yëpp, maa ngi leen di remercier ñoom ñëpp, di remercier les acteurs culturels ak ñëpp ñi nga xam ne doon nañ liggéey fii nii au niveau de Louga. Sant naa leen bu baax a baax a baax, Yàlla leen Yàlla fay bis bi tamit, Yàlla may ñu ay yeneen bis yu dàq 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 yi incha Allah. Man daal en tout cas je suis et je demeure Lougatois incha Allah. Merci beaucoup.
Yàlla maa ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sama ñaari waajur, di gërëm directeur Danfakha ak directeur Balla, parce que man damay wax ni bien que je suis originaire de Saint-Louis, fii laa màgge, fii laa jànge, fii laa yaroo. Mën naa wax ni depuis Bira Dieye Fall nekk fii mooy premier directeur centre culturel bi, boobu maa ngi stage, maa ngi jàng à l'ENA, dama daa ñëw vacances di def fii stage si moom. Kon parcours directeur yi yëpp romb fi, man umpu ma, maa ngi fi woon ak ñoom. Di ñaaxaan nag di wax ni dégg naa digal yi, danaa ubbi porte bi ba mu yaatu, nan lañ koy waxe sax, ba mu ne yàmbalang, waaw, danaa ko ubbi. Man li may ñaan ci acteurs yi, parce que man ñi su bare gis nañ ma fi laa màgge, yéena ma yar, kaaw mais moo ma yar, bi may ñëw ci bibliothèque bi di jël ay livres laa ko xam, waaw, moo ma yar. Damay ñaan l'unité de tous les acteurs culturels, parce que sans unité duñu avancer. Xiiroo ngaaroo bi moom buñ ko bàyyiwul teg ko fee, xam ne ni lii mooy sunu objectif, ñu nekk sa incha Allah danañ jëm ci kanam. Xam naa temps bi dafa gàtt. Prochainement chaque association culturelle danaa ko rencontrer incha Allah, te danañ dresser benn calendrier d'activité. Merci encore une fois.
Merci à tout le monde. Ñu ngi remercier di gërëm ñëpp. Merci à tout le monde.